Khoureychi Thiam dafa demoon foofu ba lakk-lakk bi amee. Fàttaliku ngeen Mortala Sandaga ba mu amee lakk-lakk bi. Bon, dem na Grand Théâtre, jóge foofu. Instant bi ni mi ngi CICES, le 2 bii lay dem CICES. Donc fi mu nekkoon Grand Théâtre nekkatu ko, le 2 bii ginnaaw suba lay dem tijji fële ca CICES. Donc ku ne xam na ni état bu waxee dalaa war a taxaw, dalaa war a taxaw, surtout jeune boo xam ne xale nga, liggéey ba toll fi nga toll, nattu ñëw fekk si la ci li ngay def. Kaati, maa ngi lay ziar. Donc li état du Sénégal di def à chaque fois, loolu baaxul. Man bëgguma lii nii nag, man la, ah, man la concerné, ah, man la, sama jàngat la, parce que maa ngi ne ci nguur gi ñoo ànd. Waaw, sànq rek la ma nit tàgge ma ci benn vidéo, parce que anniversaire u Khalifa Sall ba muy dem fii nii, ñëwee fii ba ñoom ba ñu waree Sonko rek tag ma ci, ma ne ndeysaan, daaw ci moment bii la woon, ci Bamba Day bi la woon. Donc ma fekk ko fi mu nekkoon, ne ko lu tax ngeen war Sonko? Donc anniversaire bi presque ñëw na, maximum xam naa 2 semaines ci des. Donc am naa droit man wax leen li ma xalaat ci nit bu nekkee ci torof torof, liggéey ba Yàlla natt ko, muy Mor Fall, Mor Talla Fall Sandaga, nekk jeune, xaarul kenn, waxul kenn, waxul tamit kenn seet si ko ak di ko leen. Waaw, waxul kenn di ko leen. Xam nga nit moom, bu fekkee ne autorité nga, yow nga nekk jeune, nga dem ba foofu, muy suñu yaay booy Aïda Mbodj jiite DER ak kii di Khoureychi Thiam, waxoon ne dinañ ko taxawu. Donc day baax ci autorité boo waxee dara nga dëggu ci. Day baax ay autorité boo demee seeti say ndaw yu réew yoo xam ne ay liggéeykat lañ, ñaanuñu la, boowuñu la, saraxuñu la, nga jël say engagement, nga jël say wax, da nga jël engagement. Engagement yooyu day baax pour que bu ëllëgee ñu mën a am ne ah, diw de li mu waxoon def na ko. Mais da ngay ñëw ci réseaux sociaux yi wala nga dem ci télé yi, ñëpp wër la, nga ne dinaa def sàngam, ba ñëpp yaakaar loolu day am, nga ne pattu noppi. Pour ñu woo la jot, pour ñu woo la jot la problème la, pour nga eggali diggee boobu nga waxoon problème la. Léegi bu nit ñi ñëwee di leen wax lu tax li ngeen waxoon defoo leen ko, léegi problème day am. Bu fekkee ne li ngeen di wax mu waaw sang Baye Moussa, amal jàmm, amal jàmm, bi de Baye Fall bi. Su fekkee ne li ngeen di diggee du ngeen ko def, bu leen di dig nit ñi, parce que fii forcé wuñ kenn, forcé wuñ kenn pour que mu def lu mu mënut. Yaa ngi dégg? Donc yéen a dem ci jour ba lakk-lakk bi amee, lakk-lakk bi nekk lakk-lakk bu metti. Waaw, ñëpp gis ko. Waaw, kooku soxna sama rakk la. Ok, ay autorité dem fa masawu ko, ay nit tamit, ay nit ñu baax masawu ko. Waaye man li ma jaaxal mooy lan moo tax boobu ba léegi. Maa ngi salaam. Baye Mor jaar de non, yaa ngi ci jàmm? Ñu ngi lay ziar bu baax, yaa ngi ci jàmm, sant. Boobu ba léegi maanaam li ngeen diggee, li ngeen ko doon dig, defoo leen ko. Ba moom moo jug jël ci ay propre moyens bi def, même bu fekkee jox ngeen ko CICES pour quelque temps. Waaye ku lakkalu lu mel noonu, yàqulu lu mel noonu, day soxla accompagnement un an. Soxla ngeen ko jox xaalis, accompagner leen ko pendant un an au moins, moo gën ngeen teg CICES. Tey jii nii bu demee CICES tey jii nii pour liggéey, dëgg la ne maanaam CICES nekkul lu yomb, mais CICES état Sénégal moo ko moom, mu ngeen ko jox foofu free pendant un an, soxla ngeen ko jox xaalis. Yaa ngi dégg? Mais mu dem CICES tamit ngeen koy bëgg a fayeekuwaat ci loo xam ne leer na leen ni ci torof torof lu jógee. Loolu tamit dafa metti. Maanaam soxlawul ngeen di joxe xaalis parce que dëkk bi amul xaalis, dëgg la. Waaye li ngeen moomal seen bopp, maanaam jox leen ko ndawi réew yi ñu liggéey. Parce que tamit koo xam ne ci torof torof lu jógee, yéen a demoon jël ay engagement, muy suñu yaay booy bi nga xam ne suñu yaay booy bu baax la, muy Aïda Mbodj, sama maman bu baax la. Loolu moom amul lenn loo xam ne tey jii nii maanaam waxoon na ko ci ne dina ko def, ñëpp fekke ko. Yaa ngi dégg? Ak kii di Khoureychi Thiam demoon na fa seet si ko, seeti ko. Donc li gën a tuuti, man bokk bu doon man la, mooy xaalis amul ci réew mi, dëgg la, munoo leen koo financer, amul problème, mais moom mi ngi dem ak propre moyen. Munul nekk fële ca, munul dem fële ca, munul nekk fële ca Grand Théâtre, dëgg la, aal ngeen ko foofu pour 2 mois ou 3 mois, mais Recaser ngeen ko, da ngeen ko war a recaser, yóbbu ko fële ci CICES. Mais CICES bi mu dem, moo ko jëlal boppam ci xaalisu boppam. Ca la mu jot a liggéey lay jëlaat CICES di fa góorgóorlu. Te état du Sénégal moom CICES, directeur u CICES mu nekk koo xam ne état bee ko nommé. Lan moo tax ngeen ne da ngeen ko koy loué? Lu tax? Du yoon. Dëgg la ne sénégalais comme sénégalais yëpp, mais tolof tolof moo ko yóbbu li mu nekkee. Donc ni doon jàmbaar moo tax mu ne mu nangoo jël loolu, parce que dafa war a liggéey. Parce que peut-être tamit matériel yi ak mbiram yi mu yor xajatul ci ay boutique yu ndaw. Dëgg la, mais dooleel ko mooy CICES bi ngeen ko bëgg a loué, ngeen bañ ko koo loué au moins pour benn période mu liggéey. Ndax ña fay liggéeyee ñëpp ay kii lañ, ay employés sénégalais, plus de 20 personnes di fa liggéey. Donc lu mu bon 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 bon, am na benn apport bu mu indil ci société bi. Man sama téléphone bi dina yàq live bi rek, parce que 4 % ma dese. La illa yaa ngi dégg tout ça. Ziar naa la ak sa badge bu rafet borom. Waaw, gis nga affaire baa ngi dem de. Donc état du Sénégal, président Diomaye Faye, premier Ousmane Sonko, maire ya kii nu tudd sax, am naa maire Yacine Fall, yaay booy baal ma de, Tata Aïda Mbodj, Khoureychi Thiam, gars yi patriotes yi ñi demoon ci Mortala Fall mi lakkle, ñu waxoon fa seeni wax ngir Yàlla war a suuli lañ leen di ñaan. Du xaalis bi ngeen ko jox wala financement, soxlawuñ loolu. Lu mu soxla mooy fii ngeen ñu ko relocaliser, te moom moo ko jëlal boppam au moins, te loolu état du Sénégal la ko moom. Ñu au moins ñu bàyyi ko pendant benn 6 mois wala benn un an sax mu dëgërlu, parce que tey jii nii lakk lay jógee fii dem fële bëgg a gérer waat lépp, dafa metti daal. Waaw, Sokana, ziar naa la Sokana, bëgg nañ la bu baax. Doom day maanaam go xale buy liggéey, ndaw buy liggéey, jàppale ko dafa yomb. Koo xam ne xaarul dara, xaarul dara. Tey jii nii depuis bañ gars yi demee foofu wax li ñuy wax ba léegi, boobu la leen gëj a gis. Te bu leen wooyee duñ ko jël. Ba foofu dig la ne dinañ la taxawu. Boobu ba léegi mënuñoo am ci yow, mënoo am ci ñoom dara. Xam nga dafa metti. État du Sénégal boobu ba léegi xool ba tëjal ma kii bi rek tuuti, bunt bi. Ah, su ma tàmbalee live rek, bruit bi commencé bëri quoi. Donc gars yi baal leen ma de. Donc li may wax mooy état du Sénégal, da ngeen taxaw bi ngeen digoon Mortala Fall Sandaga, dama bëgg ngeen dëkk ngeen jëmmal ko. Donc kenn neexalu leen, kenn neexalu leen woon. Yéen a demoon foofu wax fa seen i wax, yéen a dégg. Donc xam nga yéen a wax seen i wax ba ñëpp teg seen bët nag, dafa day baax ngeen ñu jëfee li ñu doon wax ñun. Waaw, maanaam jëf ca wax ja, wax ca jëf ca. Donc jël bi mu jël fii ci CICES nga xam ne bëgguma sax wax, maanaam dafa cher pour wax dëgg. Xam nga ci koo xam ne tey jii nii maanaam ci tolof tolof nga jógee, war a dem jënd ay bagages, yor ay nit yoo war a fay, ñu lay loué CICES, te CICES état du Sénégal moom loolu nga yaakaar ne loolu yenu na maanaa quoi. Dama leen di laaj rek, dama laaj ndax yenu na maanaa le fait que nit jóge ci tolof tolof, lakku, yàqule presque ay bagages am yëpp. Gars yi, tapote la ngeen partagé. Yàqule ay bagages am yëpp, jël ci mëninam dem jëndaat ay bagages ñëw, ñu war koo dooleel. Ñu dëgg la ne aar lañ la nekkoon nga Grand Théâtre pour 2 mois xaw ma 3 mois, mais doyul, parce que daa am ay dépenses yu la war foofu. Dafa am ay nit yoo xam ne da nga leen embauché, ay nit yoo xam ne yow la ñuy liggéeyal, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne da koo war, yoo xam ne waaw doomu aadama lu la bett mën la. Xam nga tëj fii bruit dafa bëri quoi. Dëgg la ne yaa ngi dégg, dëgg la ne lu la bett da lay mën, waaye tamit mënoo nekk lu toll ni état dig sa moroom, sa ndaw yi réew ne leen liggéey leen, ñuy liggéey, am koo xam ne kat nattu da koo dal. Nattu bi bu mu la dalee, autorités yi dem fa, demal fa seen bopp, wax si, wax fa lañ fay wax, ñëpp gis ko, ñëpp dégg ko. Moom neexulul kenn, waxul kenn ñëw leen jàppale moo wala dara, waaye ñoom état du Sénégal moo jël ay engagement, wax fa lañ fay wax. Waaye depuis boobu mënuñu la bu wootee kenn du ko wuyu. Ah, thank you kinda. Cheikh, maa ngi lay ziar. Cheikh mu màggee, maa ngi lay ziar. Donc Bu ngeen demee foofu dig fa li ngeen koy dig, wax li ngeen wax ne da ngeen koy taxaw, li gën a rafet mooy président Ousmane Sonko, président Diomaye Faye, xam naa ne yëgoo leen li xew, mais dafa ñaaw ci autorité dem dikk wax baatam au nom de l'État du Sénégal ba pare amul suivi. Li gën a ñaaw it mooy mu toog di leen xaar, déggoo leen ko, mu jëlaat alalam dem ba CICES, dem ba CICES di jël fa place ñu État du Sénégal di ko loué. Loolu ñaaw na de. Ci lakk-lakk bi matagul 5 mois, tolof tolof bi ko dal matagul 5 mois. Xanaa nit bu dee sax, bu doon sax ne CICES Sénégal moomu ko, ñun mën a wax, mais CICES Sénégal moo ko moom. CICES stand yi fa ñu fay loué, État du Sénégal moo ko moom. Moom pare na pour jënd ay bagages am, xaarul ngeen jox ko xaalis, xaalis ngeen jox ko financement. Li mu soxla mooy ngeen jox ko barab bu mu liggéeyee, parce que bu liggéeyee ay nit ñoo ci jariñu. Ay Sénégalais ñooy dem di jënd ci moom, du Chinois yi, du Japonais yi. Donc dooleel doomu aadama ak dooleel suñu ndawi réew mooy xool ku am tolof tolof. Waxuma nag ñu defal ko privilège, non, parce que xaarul ñu jox ko xaalis. Li mu soxla mooy yéen li ngeen ko diggoon mooy dinañ ci jàpp, dinañ la jàppale. Moom xaaru leen ngeen jàppale ko. Boobu ba léegi dërëm joxoo leen ko ko. Aal ngeen ko si benn 2 mois, xam nga 3 mois, mais loolu doyul ci ku lakkale, ci ku lakkale li Mor Talla Fall Sandaga lakkale. Xool leen li Mor Talla Fall Sandaga lakkale ak li mu yàqule. Amul assurance, amul dara, ñëpp bàyyi lépp ñëw. Ministre yi ñëw, ministre bi ñëw, Khoureychi Thiam dem fa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ak maire yi beeg ak gouverneur, ku nekk dem na fa seeti ko. Waaye boobu ba léegi dërëm soxlawul xaalis bi. Dëgg la, mi ngi góor-góorlu ci boppam. Nafi Sonko, maa ngi lay ziar. Waaye li gën a ñaaw mooy matagul 6 mois, 5 mois ba mu jugee ba ngeen ko joxee fële ca CICES fa Safurla, ba ngeen ko joxee fële ca Grand Théâtre 2 mois xama 3 mois, mu def fa benn opération boo Tabaski moo doon jug boobu ba léegi mu toog di leen déglu, faale wala mu jël ci xaalisam, ngeen ne da ngeen koy loué CICES. Loolu ñaaw na. Lii Diomaye Faye yëgu ko, Sonko yëgu ko, te xam naa ne ministre du Commerce tamit yëgu ko. Waaw, dëgg la ne il devrait pas assurance, c'est sa faute, manque de assurance. Non, juillet ñun waxuñu li mu waroon def, li mu waroon def weesu na. Am na assurance ak amul assurance, ñun Sénégal lañ nekk. Donc li weesu weesu na. Li am solo mooy li xew tey, mooy ba li xew xewee, kan moo demoon foofu dige? Muy État du Sénégal. Kaddu yi ñu fa joxe, État du Sénégal la ko fa joxe. Ña fa demoon ñoo fa joxoon ay promesse. Donc qui promet doit délivrer. Yow yaa ñëw wax sa waxu bopp, moom woowul kenn, waxul ne dimbali leen ma, yéen a fa, ñun ñoo fa dem. Ñun man samay nit lañ. État bi ñi fa nekk ñëpp, amul ku mu ci gën a am baat pour wax. Waaye ndaw la boo xam ne day liggéey, jëloon ay nit, natu dal ko, ay nit dem fa, ay autorité dem fa, def ci samay marchandise liggéey. Moom moo mujjee jël xaalisu boppam di démerder ci ñu loué ko lu cher nag. Su ma leen waxoon loué ko lu, du ma ko wax, loolu c'est secret. Di loué ko lu cher. Loolu dimbaliwul ndawu Sénégal, dimbaliwul jeunesse bi. Entrepreneur nekk ndaw, nekk entrepreneur yombul, nga yàqule yombul. Mais État du Sénégal as lëf lu mu ci mën a def as tuut mooy accompagner la. Su la mënta jox xaalis, su la mënta jox financement, mais mën na la accompagner ci instance yu moom. Ku ne xam na ne CICES, État du Sénégal la ko moom. CICES moom du lekk du naan bu ko État Sénégal di jox. Ña fay liggéeyee, État Sénégal moo leen di fay. Donc nit ki bu dee ne moom dem na ba gis na CICES doy na ko, mu dem foofu di louer. Yow bu la woowee wala nga accompagner, lu gën a ndaw moo ne ko: ah, mën nañ la accompagner pendant 7 mois wala 8 mois ba nga dëgër, après léegi nga commencé fay. Wala mën naa, wala man maa juum, wala damaa juum. Waaw, parce que mbir mi kenn xamul lu muy nduru. Bu leen leeroon ne tey jii nii pare woo leen pour jàppale ko, waroo leen fa dem di diggee, waroo leen dem ba Sénégalais yëpp gis leen, ngeen ne ko dinañ la jàppale, État du Sénégal dina ci dugal loxo, parce que kat li nga def kat, li la dal ni nattu la, ndax jàmbaar nga. Ba ñëpp yaakaar ne tey jii nii Mor Talla Fall, gars yi ñu ngi koy jàppale, alors que dara amu ci dara.
Jour bu ñu fa demee interview yooyu, boobu la leen gëj a teg bët, boobu la leen gëj a woo jot leen. Kenn seet siwu ko, kenn waxul lu ci jëm, muy démerder di juga ko daanu ba xam ne ñii dañ koy tardel. Peut-être mu dem xooli CICES, parce que ay bagages am fa la xaj. Parce que tamit bu ñu la nee Grand Théâtre, ku ne xam na ne foofu noonu nekkul pour loolu, dañ ko joxoon temporairement. Donc nekk liggéeykat mu ne noonu xaar ma dem CICES lim liggéey ji, parce que Yàlla mu ngi fépp. Waaye nag état du Sénégal, boo leen gisee nit ñëw am jom, am fulla, ñëw ne damay bëgg a jël CICES, non non, gor sa wax ja nañ gore. Bu doon ne état du Sénégal waxu woon, bu doon ne tey jii nii sama yaay booy bii di Aïda Mbodj ak Khoureychi Thiam demuñu fa woon, man duma ci wax. Waaw, mais damay man gàcce laa ragal. Man bugguma ñu ne patriote yi ñoo fi waxoon, wala benn doomu Sénégal, ah, benn doomu Sénégal maanaam di nekk ci tolof tolof, état du Sénégal taxaw wax pendant 6 mois, nit ki toogul di la xaar, mu ngi liggéey di juga ko daanu ak yàqule nu mu méttee. Nga war a résultat, maa ngi lay jaar, nga commencé à zéro, di demal sa bopp, di jëlal say marchandise sa bopp, di teg say place. Yow ñu bëgg laa louer ay millions ci place tamit dafa métti, nga war a fay ay nit. Donc li may ñaan mooy état du Sénégal ak ñi nga xam ne autorités yi nga xam ne tey jii nii ñoo nekk ci kii, ci instance yi. Tata Aïda Mbodj, dinaa ko contacter, incha Allahu rabbi. Xam nga, parce que am na loo xam ne peut-être yëgu ko, man loolaa jàpp quoi. Ak ñi nga xam ne ay Khoureychi Thiam, jàpp naa ne yëguñu ko, ak président Ousmane Sonko yëgu ko, Diomaye Faye yëguñu ko, parce que ndaw buy liggéey la, ndaw moo xam ne kenn xamee ko caaxaan, ndaw moo xam ne li ko dal tolof tolof la, ndaw moo xam ne xaarul ñu koy jox financement, xaarul ñu koy lebal xaalis wala dara, xaalisam la yor. Waaye nag barab bi muy dem di liggéeyee, suñ ko bëgg a luyee ay millions te mu jógee ci ay tolof tolof, te loolu mu mënu ko jëlee ay marchandise, dimbali ay nit ñu liggéey. Non, non, close, close the noise, the noise, the noise. Yaa ngi dégg? So donc day rafet. Mia Maya, maa ngi lay ziar bu baax. Day rafet en tant que ñun patriote, bëgg sénégalais yi nekk ci jàmm, sénégalais yi di doxal, maanaam ñun ñëpp lu ñu nekkee ci jàmm en tant que des jeunes entrepreneurs, ñu gis suñu moroom entrepreneur nekk Sénégal, génn tukkiwul, xaar ko fa di ko fa rayante, au moins ñu bañ a tas yaakaaram wala ñu dooleel ko. Waaw, donc bàyyi leen xel bu baax ci loolu, maire Yacine Fall, bàyyi leen xel bu baax ci loolu, ñi nga xam ne ñu autorités yi nekk Sénégal. Waaw, parce que tamit nit nattu yi ku nekk la mën a dal. Donc bu leen dem foofu dig fa li ngeen di dig ba pare, après ñu ñëw taxaw, mu mel ni état du Sénégal musul wax loolu. Ñëpp foog ne état du Sénégal la koy jàppale, alors que liñ fa jour bu ñu fa jugee lañ la leen gëj a gis, la leen gëj a dégg. Te lañ fa defoon dafa rafet lool. En tant que ñun patriote yi, ñu fa demoon ñëpp assisté nañ ko, wax nañ fa lu rafet, mais accompagnement bi dafa des. Waaw, parce que CICES bii nii ngeen bëgg ko mu loué ko, ngeen bëgg ko fayloo ay millions ci ku jóge ci ay problème, mënoon naa xaj ci yenn marchandise ak fayal leen ay 20 personnes yoo xam ne ci ñoom la ñuy liggéeyee wala lu ko ëpp. Mënoon na ko wàññil tuuti. Yow directeur CICES, yow laay waxal, directeur CICES, yow laay waxal, waroo loué Mortala Fall Sandaga place bii nii nga ko jox, du yoon. Yow sa yaram dafa waroon a daw bu ñu ñëwee gis nga gis jeune mu ne la: "Man maay Mortala Fall Sandaga, damaa ñëw pour liggéey si, damaa bëgg a jël stand fii." Nga ne ko: "Ah, yow de kenn du la fayee ko de pendant 6 mois wala 7 mois." Maa ngi lay ziar Alex. Alex, ziar naa la. Alex, Alex, gëj naa la gis ci loo ne gens yi dégg. Mais doo ñëw encaissé nit ki ba pare fas yéene ko loué ay millions ci loo xam ne joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan. Yow mi fay directeur sax, yow état du Sénégal lay fay. Donc nañuy xool di am yërmande ci jeunesse bi. Jeunesse bu nangoo liggéey, nañu am ci ñoom yërmande. Ñi taxaw pour wane seen doole ci réew mi, nañ leen jàppale, dooleel leen, parce que bu doon benn chinois la wala benn japonais wala benn français, du ngeen ko def. Instant bi da ngeen exempté taxe ay nit yoo xam ni dërëm fay ñu, maanaam li ñu waroon def ay taxe ba tey état Sénégal am problème. Donc boo leen gisee ndaw moo xam ne ci réew mi la juddoo, màggee fi, di liggéey, di embauché ay sénégalais, dépense am ci réew mi la koy def, di fay courant, ndox, lépp, di participer, di jël ay nit ñuy liggéey, tukkiwul, deful dara, da ngeen ko war a jàppale, dooleel ko, may ko kattan pour que mu am fitu, am jomm toog fa. Yaa ngi dégg? Parce que CICES bii nii da ngeen koy tëj rek, Cela ne veut pas dire que ne ñëw na soxla ko, ngeen ne ngeen ko loué. Loolu est-ce que yar xel, est-ce que yenu na maanaa? Yenuwul maanaa ci loo xam ne joxo leen ko mu lekk, joxo leen mu ko naan, parce que ngeen koy bàyyi noonu vide, vacant, parce que sa mbokku sénégalais ñëw na nekk ci tolof tolof, nga ne da nga koy loué. Mais loolu est-ce que ça va quoi? Ana yërmande, ana jàppale, ana accompagnement? Loolu dina permettre sax tey jii nii moom bu fa demee nii am lu mu fa innové, ñeneen ñi xam ne lii kat mën nañ ko jël, ñu ko jël par période, ñu ko jël par moo gën CICES di tëj noonu. Ah, bu ñu mënta jàppale suñuy mbokk, kan la ñuy jàppale? Bàyyi leen xel ci loolu.